المنتقى خير البرايا محمدي.
سلاميك خلد يا إلهي بحمدي على المنتقى خير.
Ñoo ngi nuyoo bu baax, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool. Di nuyu bu baax suñu sëriñ bi, sëriñ Abdou Samad Mbacke moom sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal mu yàgg fi lool moom it, ba naali naalal maam ji tedd di Cheikh Ahmadou Bamba mu yeggale ko barkeb Sëriñ Tuubaa. Di nuyu bu baax mboolem mbokki taalibe yi ñu fekk. Tey nag dañoo ñëw fii ànd ak waa Al Mountakha service, di loo xam ne ay ndawi Tuubaa ñoo ko sos, di njabootu sëñ bi Mbàkke. Di la wax ni sa njabootu bopp ñoo fi ñëw, ñoo xam ni dañoo jug rek ngir liggéeyal seen maam ci dëkk bi. Moo taxoon ñu ubbi Al Mountakha service. Liggéey bi nag dafa jëm ci wàllum location de voiture ak lépp loo xam ni wàllum voyage la, muy ñi bëgg a tukki, bëgg billet ak bëgg ku leen dimbali ci visa. Ñu àndoon ak suñu directeur général sëñ Fallou Seck ak mboolem équipe bi ci ginnaaw. Am na ñeneen ñoo xam sax ñëwaguñ, te ñu ne woon nag nañ ñëw siyaat la, ndax gis nañ sa taxawaay ci yoon bi, gis nañ ñi ngay jàppalee mbokki taalibe yëpp. Moo taxoon ñu ñëw fii, bëggoon yëgal la liggéey bi, yëgal la ubbiteeg gi, te sàkku ci yow ñaan baax a baax Mbàkke. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di delloo nuyu bu baax a baax. Sëñ Fallu, li ngeen sos te sàkku lu lew ak liggéeyal sëriñ bi rek tax, ñoo ngi leen di ñaanal ngeen am ci tawféexi sëriñ bi, te di ci bég lool nag, ndax ndaw yi murid yi ni ñu fonk liggéey ak ni ñu bëgg liggéey, loolu dal xel la, ndax ndaw yi ñooy avenir yoon wi. Kon nag ñaar yi leen Yàlla xiir rek mën naa tax ñu gën a rafet njort ci yoon wi, mooy xam-xam ak nangoo liggéey. Li ngeen sos itam lu am solo la, loo xam ne ñu bari mën nañ cee amee ay xëy, te yéen it ngeen mën cee sàkku lu lew, loo xam ne dangeen ci mën a dundee lu lew, di ci sàkku addiye. Te loolu mooy li sëñ bi tuddee kasbul xalaal, nga xam ne dafa bokk ci charte yoon wi, di sàkku lu lew. Kon nag bu ngeen ko sosee tey doomi yoon wi di doomi dëkk bi, te tuddee ko Al Mountakha boole ci, loolu dañ ciy bég lool ngir ki ngeen ko tuddee. Kon nag mboolem multi service yi aju ci Al Mountakha yëpp rek, Yàlla na ci Yàlla def barke. Di sàkku nag sama bokki taalibe yi ñu bàyyi leen xel ci lépp loo xam ne yéen man ngeen ko, ñu yem ci yéen te bañ koo def loo ab jàmbur, ndax loolu mooy solidarité. Murid dañoo war a solidarité. Lu seen mbokkum taalibe def te la ñuy def doon lu baax, lu qualité, buñ ko fa bàyyi di ko wuti feneen, nañ ko dimbalee, jàppale ko, bañ koo jéggi, ndax kookee lu mu ci am day dellusiwaat ci yoon wi, day dellusiwaat ci dëkk bi. Kon loolu mooy solidarité dëgg-dëgg. Kon nag noo ngi ciy soññ ñëpp, bu dee ci agence bi ñiy tukki nañuy daggee foofu ay billets, bu ko defee bénéfice bañ cay am du génn dëkk bi, du génn yoon wi, te loolu defaluñ ko kenn, suñu bopp lañ koy defal. Kon nag noo ngi ciy soññ ñëpp, di ñaan Al Mountakha Voyage ak Al Mountakha multi service bi nga xam ne ëmb na ko ak service yi ma àndal yëpp daal. Ñoo ngi ñaan li ngeen ci bëgg ngeen am ko, te xam naa ne li ngeen ci bëgg lépp weesu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon nag noo ngi ciy ànd ak yéen, te jàpp naa ne yàlla na yëgle ko ak soññee ci, ndax dara génn ci yoon bi. Jërë ngeen jëf.
ودادي لباق أنزل الذكر محكما على من به لم ينهني سوء تمردي.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu di leen siyaar. Tey dañoo ñëwoon fii ci kër Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Souhaïbou, àndoon ak équipe bu Al Mountakha Voyage bi yëpp, ñëwoon di siyaar sëñ bi. Gannaaw bi itam sëñ bi rafetlu na liggéey bi, ñaanal nañu.
Ñoo ngi sant mboolem personnel bi nga xam ne àndoon na ak ñoom, waaye di sant sëriñ bu baax ci taxawaay bi ak ndimbal gi ak jàppandal gi. Di ko ñaanal bu baax mboolem li nga xam ne mi ngi koy am, mi ngi koy yéene liggéeyal sëriñ bi ci dëkkam bi, si ma dafa ko ci dem ba mu amalee ko ni mu ko bëggee. Barke Sëriñ Tuubaa. Sant nañ bu baax, di sant bu baax nag waa Académie Minane ci taxawaay bi. Jërë ngeen jëf.
الله ترا محمدي.